Lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Barthélémy Dias, Madiambal Diagne ak Adama Gaye yi ñu convoqué ca yoon ñooy coow ak mbambu ci journal yi ñu xëyandool. Ñoom ñett ñëpp ngi ci xët mu njëkk journal L'As. Yéenekaay bi teg ci ne jamono ji compliqué na ci politique yi ci réew mi. Walf Quotidien ne ko rawatina ci opposants yi, ndax ñoo ngi dund pression bu mag. Convocation yu bari yi ñuy gis ci réew mi moo waral enquête dina kay xëy di laaj ci xët mu njëkk baadu lu ñu fi dundoon moom la ñu nar a gisaat. Ñii soog a yegsi ci réew mi baadu fayanto di règlement de compte moom la ñu fi bëgg a doxal. Enquête dina kay dox ca ba dañu fàttali Moustapha Diakhaté ma ca kaso ba, Bah Diakhaté, commissaire Cheikhna Keita ak Ahmed Suzanne Camara yi jóge ca kaso ba bu yàggul. Vox Populi nañu sûreté urbaine mu di waa police nar nañoo am ñaari gan yu ne gang, mu di Madiambal Diagne mu ñu convoqué tey ci suba ndax plainte bu ko Ousmane Sonko porté plainte, ak meerum Dakar di Barthélémy Dias mi ab chargé de communication jàpp ne li tax yoon woolu ko loxob Ousmane Sonko génn ca. Journal L'Info nañu xeexu politique bi génn na ci géopolitique bi, ma nga legg ca langue yoon di justice. Adama Gaye, Abbas Fall moo ko porté plainte ba tax ñu convoqué ko. Madiambal Diagne, Ousmane Sonko moo ko porté plainte ba tax ñu convoqué ko. Kii di Barthélémy Dias nag, yéenekaay bi ne nañu kenn amagul takk bu wér ci lan moo tax yoon woolu ko. Ki yore communication daal moo yëgal nit ñi ne convoqué nañ ko te joxewul benn détail. Source soit nañu ab convocation moom Barthélémy Dias ñaar rek moo ko mën a waral: soit ñu convoqué ko ngir déglu ko ci déclaration yu mujj yi mu def fan yi ci mbiri Bassirou Diop di garde corps ba faatu ca Ndar, wala ñu convoqué ko ngir nangu mairie bu Ndakaaru ci moom. Le Quotidien ne ko boobee nga mujjee wax nag moom la. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xibaar moom journal bi ne li tax ba ñu convoqué ko moom Barthélémy Dias moo di tey la ñu koy jox notification bu préfet bu Ndakaaru bi koy firndeel ne révoqué nañu ko ca mairie bu Ndakaaru, doonatul maire de Dakar. Le Quotidien dolli ci di ñu xamal ne ndombay tànk yi ñu ko takkal yépp la gaañi bëgg a tekki, ne ginnaaw bu député bi ñu tekki keroog, tey jii la ñuy dindi ndombal tànk maire de Dakar bi mu yor. Raje nañu ko ci Assemblée nationale, tey jii ci la ñu koy révoqué ca boppu mairie bu Ndakaaru, ci jamono joo xam ne li waroon na doon programme am tey jii ci àjjuma ji moom Barthélémy Dias, Le Quotidien nee nañu mooy visite de chantier éducatif. Bu ca noppee defu conférence de presse. Waaye bu ñu deful ndànk, yooyu yëpp nar a salfaañoo ci bëccëgu tey gi. L'Observateur nañu Barthélémy Dias mi ngi ci guddi gu bët setagul. Yoon wi ñu war a jaar ngir jële ko ca boppu mairie bu Ndakaaru, gaa ñi xaal nañ yoon wa ba noppi. Préfet bu Ndakaaru ak ni mu war a doxale ak convoqué gi ñu ko convoqué ci sûreté urbaine, lu ci nekk L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Lise ko nañu moo ne day waa Njaaseen fay nañu ndàmpaay li ko yoon waxoon ne na ko jox njabootu ndeem si Yàlla Njaga Juuf, rakkam ju jigéen moom Barthélémy Dias mu yëkkati sec bu toll ci 26 458 896 jox ko avocat yu Barthélémy Dias yi, ñu dem yóbbul ko avocat yu ndem si Yàlla Njaga Juuf. Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, sëtam bi doon sargal Lat Dior Ngoné Latyr Diop démb la woon, mu di président de la République Bassirou Diomaye Faye mi doon daloo démb ca Kees statue Lat Dior ba ñu fa samp. Képp ko bëgg a xam yëf yeeg ni mu mel, xooli ko ci xët mu njëkk Soleil national. Réew mi Quotidien nañu njiit réew mi delloo na démb njukkeelu rëy Damel du Kayor, héros national di Lat Dior Ngoné Latyr Diop. Le Témoin ñu ne ko boole ci kit wax na fa wax ju fort jëme ci histoire réew mi. Journal Tribune mel ni ku naan ñu abbooni li moom jàpp na ne li histoire di jàpp du statue Lat Dior bu ñu samp ca Kees. Li histoire nar a jàpp nee nañu mooy Diomaye Faye ginnaaw 9 weer yu mu def ci bopp réew mi, ab statue ca Kees la fi njëkk a inauguré.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf.